Ndeysaan, drapeau baa ngi noonu, moo war a dox ci nga xamante ne mooy Toubacouta ak Navigateur. Ñaari mbër yaa ngi noonu.
Soo gisee nga xam ne kii mooy Toubacouta, Navigateur a ngi noonu.
Waaw.
Toubacouta ak Navigateur.
Ndeysaan, ñu ngi noonu bëri drapeau Ousseynou Gueye.
Drapeau bi nga Président
Président zone 7. Ndeysaan, Toubacouta ak Navigateur a ngi noonu.
Yeewoo ci Keppaaru ki nga xam ne mooy Maguette Sène. Délégation am ñoo nekk nii. Ndeysaan.
Ndeysaan, Ousseynou ngi noonu.
Ndeysaan, drapeau baa ngi noonu.
Monsieur Ndiaye tuddee ko jara ko tuddee, ndax ku yeewoo ci keppaaru Maguette Sène rek, Da ngay am jom, am fulla, am fayda.
Maguette Sène. Directeur kuddu. Nekk ki nga xam ne mooy maire Malicounda, defar Malicounda ba mu baax.
Ami Collé, sànq bi may jaar Malicounda dama faa gis lu ma neex. Lan moo ma neex ci Maguette Sène? Barrière yi nekk ci côté yi.
Bilaay maa la ko.
Ndeysaan.
Koo koy baabu.
Ndeysaan, waaye Babou ngi noonu. Ndeysaan, Babou ngi noonu. Ndeysaan, Babou ngi noonu.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Kii taxaw mooy Ousseynou Gueye. C'est un jeune bu dëkk si koñ bi, soriwul lool sañ, di nekk si mouvement associatif bi, di si def lu am solo. Bañ demee seeti ko, hésité wul ni danaa jël seen drapeau pour plusieurs raisons. D'abord, ñi ko organisé ay jeunes lañ comme moom. Ensuite, si biir localité bi la, pratiquement li ñuy yëngu moom it si lay yëngu. Donc raison yooyu yëpp tax na ba biñ demee seeti ko, hésité wul ni damay jël drapeau bi avec beaucoup de fierté, beaucoup de plaisir. Di gërëm surtout nag Ndeye Fatou bi ñu permettre ba ñu ba link boobu am. Di la féliciter bu baax Ousseynou, di la encourager, di la wax ni le quartier Santhie est derrière vous. Dinañ la jàppale, dinañ la soutenir et que lépp loo xam ne dugg nga si, on est prêt à vous accompagner. Voilà les mots yi nga xam ne daal vraiment l'amicale des vétérans de Santhie tenait à vous dire. Merci, merci vraiment, mënuñoo wax ñu merci. Jërëjëf Ousseynou.
Xanaa ñu jox ko kàddu gi rek.
Asalaamaaleykum organisateurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier bu baax ci honneur bi ngeen def pour tuddee Ousseynou Gueye, suñu frère, suñu lépp, drapeau bii nii. Donc ñun dañuy ñëw rek def benn brève présentation xam ne délégation bi, car macha Allah, ni ma ko mën a résumé rek, ay nit Ousseynou Gueye yëpp ñu ngi fi tey. Donc conseiller Falokh yi, boo waxee Falokh, Falokh séeréer, Falokh wolof, nga wax Malicounda de manière générale. Man mii taaxu laa jógee pour au moins ñëw soutenir Ousseynou ci journée bii nii. Donc ñu leen di encourager également ne aussi yëpp yi rafet na trop, macha Allah. Ñu ñaan rek ñu jeex ci fair play. Jërë ngeen jëf. Donc ma bàyyi jërëjëf.
Ci dernière Final bi.
Ay waay, bu ngeen paree ngeen may ma ci Ousseynou Gueye. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Ñëpp na yaa baax. Bu ñu paree ma jàkkaarloog yow.
Léegi cameraman.
Mais andu yontiiɗo Ousseynou Gueye yontiiɗo ñoɓal nexe nguuraay.
Ñëwaat nekk ci wàllum culture, nekk ci wàllum lutte aussi, yor ci ay ndombo tànk yi nga xam ne fierté Mbour la. Grand bi mooy vice président CNG, CNG lutte mooy vice président. Kon c'est-à-dire que vice président CNG bi ñëwee dëkk suñu koñ.
Ñëw organiser lu am solo nii, regroupé jeunes yi, ndaxte yaakaar naa ne quartier bi fi laa juddoo, fi laa yaroo. Yaakaar naa ne su mel nii gisuma ko. Yaakaar naa culture bi dekki na, te ku ko dekki mooy def sant la, sant la gërëm. Ndaxte boo gisee jeunesse bi génne, nga xam ne yaakaar naa ni seen bëgg-bëgg, mais yàgg nañu koo bëgg, mais amuñu woon koy accompagner pour bëgg-bëgg yi. Kon grand, ñu lay sant di la gërëm. Yaakaar naa sa dëkk fii am na solo trop. Di kontaan si délégation bi. Délégation boo gisee ni mu toll, lépp yëpp ay conseil, sept conseils yaakaar naa wala cinq conseils ñoo ay coordination COJER ñooy lépp, responsable bi, responsable des femmes yi, waa Toyal ñu fi, c'est-à-dire que Malicounda ñu ay nit Maguette Sène ñooy nii, ay nit Malicounda ñooy nii. Aussi tamit ñëw ànd ak man gis maa kontaan, ndaxte yaakaar naa ne délégation bi ma gis ñoom ay ñoo doon conseil la pare nekk ak yeneen programme. Boo leen xoolee xam ne dafa mënu ma leen a fay, te dañuy ñëwoon, dañuy ñëw ànd ak man seen bis. Kon nag nga am ñii sa ginnaaw, yaakaar naa boo gisee sa xel war naa dal. Waaw, ndaxte ñii ñooy Malicounda, ñii ñooy Maguette Sène. Te yaakaar naa Maguette Sène ku ko dégg rek, yaakaar naa xam nga lu mu liggéey ci moom, xam nga aussi tamit muy jàppale ay jeunes, yaakaar naa responsabilité leen. Kon nag ñu ko fay, dañ ko ci di ko gërëm, ndaxte tey jii bu fekkee ni yaakaar naa président zone bi bëri nañ fi, responsable yi bëri nañ fi, président zone yi bëri nañ fi. Yaakaar naa lii boo amee, yaakaar naa yéen a gis ni Maguette Sène mu ngi suñu ginnaaw. Loolu tax lépp li ñu man moo tax ñu mën ko. Tey délégation bi ñu ko defalee moo tax. Kon nag ñii mënu ma leen a fay daal, sant leen di leen gërëm. Ousmane Ndour conseil, maa ngi sant. Gane conseil, maa ngi sant. Pape Diouf conseiller, Emile Dominion, Doudou Faye conseiller, ñëpp, Abdou Aziz sama coordonnateur, Mamadou Gueye Code Info, Abdou Tall, Aji Ndiaye, Abdou Diagne, Baye Modou, Ousmane Diouf, Boubacar Faye, Modou Dione ak Doudou Faye ak Modou Gueye ak Mouhamadou Gueye, maa leen di nuyu yéen ñëpp, maa leen di ziar, kontaan naa trop ak grand. Waaw, ak soxna si Mati mi si ginnaaw ak maa leen di nuyu yéen ñëpp, kontaan naa trop.
Allo.
Waaw, Ousseynou, kontaan nañ